Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. Waaw, di wax ni man la Seye Jàmbaar, nekk écurie Rock Énergie, def deux combats, deux victoires, war a jëm sama troisième combat le 18 mars, man ak Gouye Gui Junior.
Sey Jàmbaar daan na Ndiak Zo.
Waaw, Seye Jàmbaar benn ndaw la rek. Waaw, bu juddoo Tëngéej, yaroo fa, màggee fa, passé fa jeunesse am. Waaw, bokk nag ci famille làmb, parce que sama papa mbër la woon, sama mag juddu di bëre, man ma juddu ñëw di bëre. Waaw, damaa fekk ngemb li ci kër gi nag, ma ñëw rek takk. Waaw, làmb fooye naa ko, parce que bi may jàng école sax doon naa def ay inter école, maa ngi représenté suñu école di bëre, nekk élève di bëre. En même temps aussi def naa lutte simple, te ba léegi nii maa ngi def lutte simple. Non, xale comme xale yëpp rek, comme xale yëpp, mun naa nekk xale bu terrible, mun naa nekk xale bu réglé, mais lu mu daan laaj rek dañ ko daan def quoi. Milieu bu ñu dem rek, lu mu laaj ñu def ko, bu laajee réglé ñu réglé, bu laajee terrible ñu terrible. Waaw, jàng naa école ba terminal sax. Waaw, année bi ma waroon defee bac nag si laa bàyyi, année boobu laa bàyyi. Waaw, parce que boobu ñu ngi commencé nekk si ay situation, te boobu ñu ngi commencé nekk mag, te mooy affaire bi demeewul noonu. École bu tijjee wala école tëj sax, da ngay dem liggéey ji. Xam nga, année bi Covid bi di am, ñu naan année balance dina am ak du am, année boobu laa arrêté quoi. Année boobu laa arrêté, xam ne man jot na pour ma liggéey, teral ñaari waajur yi ak ñi si xaj ñëpp. Waaw, li ma gën a motiver pour ma takk ngemb li bëre mooy teral samay waajur. Loolu moo ma gën a motiver pour ma takk ngemb li bëre, teral sama famille yëpp ak képp ku jege si man. Non, man sportif laa. Làmb du ma am lu ma naqari, lu ñëw rek dama ciy sante Yàlla, xam ne ñoom dañ daan daan ay nit, bu ñu leen daanee aussi loolu jaadu na. Moo tax musuma am lu ma metti ci làmb, dama koy jàppee sportivement rek. Non, musul am loolu, parce que man sama papa dafa ma yàgg, yàgg nañoo gëm pour ñu bëre, parce que moom jaar na si sport bi, xam na lépp lu muy demee. Xam nga, moo tax daan nañ su encouragé. Li ñuy gëmloo di ko def suñu bopp chaque jour mooy mbër day entraîné. Waaw, mais mosuñu sooy am ay xel ñaar ak yii nii. Sama yaay moo doon xanaa xaw bañ si début bi nii rek, mais après comprendre na suñu objectif, parce que ñun tuxuñu, naanuñu, jëluñu alalu jàmbur, te am nañ suñu kantaan boo xam ne nii mënoon nañ def yeneen li suñuy morom di def, di jël alalu jàmbur, mais mu xam ne lii métier la rek muy làmb. Xam nga, ñu fës ne see teral képp ku ñu ci war a teral rek, looloo tax ñu dugg si. Sama premier avance bi mu duggee, dama ko jox sama papa, ne ko jox ci sama yaay, après ngeen xool loolu siy def, ngeen renouveler sama licence. Waaw, loolu laa ci def. Waaw, bi ma jotee sama premier avance nag, mbégte la nekk ci man, parce que yàggoon naa am combat muy yàqu. Donc combat bi ma ko jotee, ma jot avance bi, mu nekk mbégte bu rëy si man. Xam nga, ma ñëw fekk sama papa ak sama yaay ñu toog, ma jox leen avance bi, ne leen avance baa ngi nii, bëgguma ci dara, dama bëgg ngeen ñaanal ma rek Yàlla defal ma ndam ci combat bi. Motivation bu rëy la woon ci man moom, ma amoon ci fierté bu baax. Sama ko premier combat arène mu ngi nekkoon le 13 août 2022 bii nii, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaari ko aljana. Mu nekkoon jour combat Iba mécanicien ak Sakho Dior numéro 2, moo waroon bëreeg Ziza bu écrit Jali Birama Thior. Ma ñëw ànd ak samay mbokk, sama papa moo ma yóbbu woon, moo ma toogal 16. Waaw, mu ñëw coaché ma, ma bëre, Yàlla defal ma daan. Non, man du ma am pression. Man su ma tourné gis sama papa, loolu daf may motiver, daf may yokk jom, ndax sama papa du ma ko gis sama jour làmb rek, daf may assister entraînement, di ma assister si lépp lu may def. Moo tax su ma ko gisee rek, jom la may yokk ak motivation. Du ma am benn pression si loolu. Non, du ma am pression, fulla ak fayda rek la may yokk. Waaw, sama premier combat man ak Ziza, arbitre bi dafa sifflé, mu woo ma ci xeex, may xeex, après mu daw jàpp sama tànk, ñu bëre bëre, après mu bàyyi sama tànk, après may tenté action genre mbot, moom moo ma ëppoon rallonge nag, ma xam ne mbot mi du dem, mun na ma jolal, ma cabaxal ko, làmb ji jeex foofu. Après ma wax sama bopp, ma ne le travail continue rek, parce que carrière lañ suivre, moom lañ bëgg a def. Donc daan benn combat nekk mooy ñu tax a doon champion. Il faut ñu xool li nekk suñu kanam, jóge si li nekk suñu kanam rek, xool li nekk suñu kanam. Waaw, si saa si deuxième combat bi taxaw, mu nekkoon le 17 décembre, journée Modou Baye Fall, maa bëre si Sox bu ndaw ak Talfa. Waaw, Yàlla def sutura, ma bëre woon ak Ndiak Zo, Yàlla may ma ndam si kawam. Waaw, lamb moom boo ko waxee rek, lamb coono la. Lamb surtout mbër mu ndaw dafa metti, surtout mbër mu ndaw dafa metti. Te côté bi may wax aussi mooy si côté da ngay gis mbër bu préparé lambam, ñëw ba si stade bi, arbitre yi yàq lamb ji. Côté boobu aussi metti na ma trop ci làmb. Non, dalaguma, mais dal na sama koo xam ne ni moom lañ ñoo papale, kooku sama papa la, muy Ronaldinho.
Dal na ko combat bi passé si le 11 bii nii moom Boy Dakar. Ñu préparé combat bi, combat bi def ay 9 mois. Ñu ñëw ci ay 2 minutes yi, arbitre yi yàq làmb ji. Xoolal làmb ju am 9 mois ci ay 2 jours, ay ñu préparé ko ba ñëw si jours yi, ay 2 minutes arbitre di sifflé loo xam ne nii tegul ci yoon. Waaw, dafa metti trop moom, dafa metti, dafa metti. Te loolu mooy tax, parce que ñun waa côté bee, ñun côté waa Tëngéej bi, ñun dañuy wax ak suñu ay supporters, mais loolu am na mbër yoo ko doon def, dañuy damm siège yëpp, te loolu rafetlu wuñu ko, te loolu violence boobu yëpp si arbitre yi lay jógee. Waaw, man maa ngi ciy bàyyi xel, maa ngi ciy bàyyi xel, maa ngi ciy bàyyi xel bu baax, parce que ñun dañuy wax ak suñuy supporters chaque jour ci non violence, mais arbitre yi aussi nañuy wax ak ñoom, parce que làmb dafa war a am VAR. Làmb ñaata site internet ñooy taxaw foofu noonu di filmer combat yi? Te combat bu amee même pas une minute mën nañ la génne laatal site bi. Kon làmb bu sikki saak amee, site am na wala amul, am na wala amul, nañ génne ñaari mbër yi. Arbitre sant arbitre ñaata ay dañuy nekk ay six arbitre foofu noonu. War nañ mën a yóbbu benn arbitre boo xam ne mooy toog si plateau, mu xool site bi am na wala amul, après ñu concerné foofu noonu. Parce que lutte simple boo gisee sax recours day am sur le sang, ñu joxe victoire foofu noonu. Comme lutte simple moo mën a am loolu noonu, lutte avec frappe war na mën a am loolu. Lutte avec frappe war na mën a am loolu, même bu fekkee dañuy joxe xaalis sax, parce que mbër mi am na reliquat bu nekk CNG, 25 000 ngay dugal pour recours, 25 millions nañ ko dagg si reliquat am, ñu defal ko recours bi sur le champ après, parce que victoire wala défaite yëpp si stade ba la daaxee. Boo daanee ñu yëkkati sa loxo foofu noonu, mais dem ba ñibbi di def ay recours, loolu noonu neexul ci xol, neexul ci xol quoi. Waaw, di sant di gërëm rek, xam nga, di ñaanal nit nga xam ne ñoo jiitu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté, ñi feebar tëdd si lal hôpital yeeg kër yi, xam nga, Yàlla fëgg seen bopp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waajal sama combat nag le 18 mars incha Allah, man ak Guy gi numéro 2. Maa ngi ciy sàkku ñaan bu baax, di ci sàkku autorité yëpp ñu jëndal ma ay ticket, parce que combat bi 5 blocs laa ci bëgg ak 10 car, parce que dafa am mbooloo boo xam ne dafa topp suñu ginnaaw. Donc du ma citer kenn nag, mais maa ngi woo ñëpp, képp ku si mën a jàpp rek nga ñëw jàpp si, parce que ay mbër yu ndaw lañ te dafa am mbooloo bu nekk suñu ginnaaw. Ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp si bu baax a baax incha Allah.
Sey Jàmbaar ak Ndiak Zo, ndax pare ngeen? Ñu ne ko waaw, pare nanu. Arbitre bi sifflé combat bi, ñaari xale yi di lewtoo, ña ngay lewtoo ñoom ñaar, ñoom ñaar ku ci nekk pied droit nga jiital, ñu ngi lewtoo. Mbokk yi, Ndiak Zo moo ñu wan ginnaaw, Sey Jàmbaar moo ñu wan kanam, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Sey Jàmbaar ak Ndiak Zo. Ndeysaan, combat bi damay ragal ni benn congo lay doon. Waaw waaw, jël na tànk ba, Ndiak Zo jël na tànk ba, Ndiak Zo jël na tànk ba, laay laay la la. Sey Jàmbaar bañ na, Sey Jàmbaar, Ndiak Zo kor na tànk ba rek to bàyyi, laay laay la la. Waaw waaw, da lay daan, da lay daan, da ngaa téye ci tànk bi waaye xalaatoo. Ndiak Zo, li nga bëri du expérience. Boo jàppee sa tànku adversaire da ngay xool bu baax li ngay def lan la, parce que moom tamit xel la yor ne yow di xalaat. Ndeysaan, dafa gaaw, ñun reporter combat bu gaaw rek lañ soxla.
Waaw, dëgg la, dëgg la, parce que ñun ay xale lañ, li ñu entraînement lay ñëw appliqué quoi, loolu rek la. Di nuyu sama papa, day sonn si man. Bu ma échauffé wu, su ma ko xoolee sax sama yaram day daw, moo tax du ma daan.